Bismillahi may bàkk Samsu Zaati, feeñ na si ñun, xaw nañ dee si xaalu jas bu xayri moo di Xaw nañ dee ci xaalu jas bu xayri moo di
Barahama. Barahama.
Martabaam feeñal xaas bi.
Ala, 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 ala.
Wàcc na jóge asamaan, ruuhu yëpp naan dal di mandi. Ala, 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 ala. Jant fekk na atum seytaan ga, bàyyi Nuuru Ñas dal di tukki, génn Sénégal wuti Gànnaar, jëm Jaraali ngir mu ngente. Ala, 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 ala. Wër na réew yëpp seen waa ji, bañ ko gisee mi ngi leer. Ala, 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 ala. Waa ji feeñ noppi dal di nëbbatu, gaa yi mosu xam di ko weer. Ala, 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 ala.
Xulaam ndaw bëgg bay soo ko xàmmee doo ko weddi. Ala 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 ala. Raw na gaa yëpp si buntu bëgge, ku raw gaa yëpp yeenu mboor mi. Babul Madina mooy sa maam yow, Fatou Sara maami sani. Ala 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 ala. Kuy sarif yow tey sa baay mooy Seexul Xayri rammu jaam ñi. Ala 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 ala. Kuy sarif yow tey sa baay mooy Seexul Xayri rammu xàmme. Ala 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 ala.
Mooy ki feeñ jamaano bu ne bàyyi di si dundi xayri Seexul Xayri moo di xutbu diina ji tey ruuxu laayi yaay ki fal ruuxu jaam ñi yaay ki ko yor siru saati bam fenke gindi jaam ñi dal di xàmme Bubakar fa lañ ko kampe Seexul Xayri ño fanaan fii di mandi waaru naa ta man jommi naa dof ci yow te dootuma wér boo demee ba jot fa mu ne doo taxaw dangay wér a wér gëstu naa ta man xam naa Seexul Xayri kenn du yow ci kaw suuf si góor yi xëy bu seen kursu ba raw nga leen gisuñ pënd ba góor yi xëy bu seen kursu ba raw nga leen gisuñ pënd ba góor yi xëy bu seen kursu ba raw nga leen gisuñ pënd ba yaa di nooru yaa jant ba boo feeñee gaa yi làqu daagu naa ci biir diwaan Seexul Xayri ñëpp naan ma yaa jara way yaa di samsu yaa jant ba boo feeñee gaa yi làqu daagu naa ci biir diwaan Seexul Xayri ñëpp naan ma yaa jara way ahlu pey ba te mooy xutbu ya ñëpp di kursu sax di la way su ñëpp doon dégg pey ba kon ñi xam sa may gi nga xam soobu naa mboolem géej yi rab yi naan ma yaa jara way naawa naaw fa naaw naaw li ñëpp di bàkki yaa jara kañ jombu naa xaway ku la moy Seexul Xayri ay mayam héen na gaaña ñëpp a wax jaamu baay la mbambulaan dal di baawaan xayru mooy yiw gu mag gi ku la am faw mu bàkku jikkoom ja héen na gaañi Seexul Xayri ku ko roy doo ko réccu yaay ki mat yaa ñu jox ñun gisuñu fi kenn ku la moy olofay wax ne ku ne man duwul moom raw na gaañal xayru moom laa di bàkk Seexul Xayri jalloorem duñ ko takki 75 dal di xoote ruuxu yëpp dal di dekki wuyu naa taman duma xaar soo yéexee danka réccu gëm ko yow tabul tirise Seexul Xayri lu ko mooy génn pii bi xayru yaay samsu saati ba ñëwee mbir yi leer na yaay ki mat yaay ki tedd yaay ki yor sirub xaqi lambi pii bi coy ubbi na Seexul Xayri Iblis moom doo fi bàkkoo tëgg nañ junj pii bi Seex Usmaan moo di bàkk xutbu yëpp ñoo ko wër moom xayri baay dal di bàkku Iblis moom tey du bàkku Seexul Xayri ndax naw ga far na làqu ruwaa bi tey ci kaw suuf xayri la jël na ndam li ruwaa bi tey ci kaw suuf xayri la jël na ndam li ruwaa bi tey ci kaw suuf xayri la jël na ndam li kut sombe Seydi bàyyi na jox na ko daaray naasu bakkam nga jógee xaybu Seex Tijaan moo ko taalif yónnente moom la donnu Seexul Xayri yor jikkoom tey ñi roy ko 2021 kenn xajiwul yaay ki aj huutu jaam ñi corona bi tënk na ñëpp frontière yi tëj nañ ko mboolem xel yi dem Màkka Seexul Xayri day gisee Seexul Xayri yaay ki mat te yaa mën a xaj soo xajee ñëpp xaj nañ mbas mi ñëw ba dee gina xas ñëpp tiit tanaan fuñ jëm mbas mi dem na dootu fi ñëw Seexul Xayri jàmm ñëw na njub gi ne sax ku ne di tuub ñaw téefam ñëpp dañaan ca miñ kamane farlu jaamioo dem Makka ngir tuubal jullit ñëpp buur bi Yàlla dal di ko may Seexul Xayri xay wi di dem jàmm di ñëw yaay solo ruuxu jaam yi jokku ci yow vaccin la te bu gaaya tamam waxut comme Bonaat ci ay doomam bam siblee ruuyi départ Seexul Xayri. Mboolem xeet yi wër nañu ko bam siblee ruuyi départ Seexul Xayri. Mboolem xeet yi wër nañu ko te yam nga yéem na gaaña. Mooy raxma moo di kaamel tekkam nga yëram jaam ñi. Xayri mooy sirru saati bu doon ak Seexul Xayri. Seexul Xayri reeteet mi kon ma noppi. Dañ ma ubbil buntu pey bi. Ibu Juuf naan ma bàkkal. Dañ ma ubbil buntu pey bi. Ibu Juuf naan ma bàkkal. Laar ji feeñ tey ca Gànnaar di dundal ruuxu jaam ñi. Tey pii bi coow li bëri na. Seex ku tey xam ne yow la. Tey pii bi coow li bëri na. Seex ku tey xam ne yow la. Tey pii bi coow li bëri na. Waaye ku tey xam ne yow la. Roy na baay boof ca doom ya. Seexul Xayri. Doom ya naan xayri baay la.
Ma ñëw mu ne Cheikh nee na dénk na ma la. Loolu mooy deuxième kàddu goo xam ne moo bàyyi ko ci moom ñëw ci man. Bi loolu amee ba léegi nag amul lenn lu mu mos a ne muy jalaal ak jamaal lu ànd nañ ko maag moom. Guddeem ak bëccëgam yépp daanaka sax day génne ay sarax di ko di ma saraxel nii. Waaw, xam nga loolu rëy na. Kon loolu mbëggeel bu wér lay tegtale. Mënoon naa wax ne bokkuma ci jamaam, kon lan moo ci intérêt? Mais xoolu ci intérêt, intérêt kilifa gi la ci xool. Xoolu ci intérêt, waaye intérêt xadara bi lay xool. Ndax dafa am ci jaam yoo xam ne seen yitte dañ koy supprimer ba pare toujours di télécharger yitte xutbu bi. Bàyyi day wax ne qaddiman himmata cheikhi baada taqdimil widaadi. Gannaaw boo bëggee sëriñ bi na nga jiital yitteem. Ci loolu laa xamee ne kon moom yitte cheikh moom la jiite ci yitteem. Ndax loolu ñu bari mënuñ ko. Am na ñoo xam ne mën nañu jàppale taalibe waaye na nekk seen taalibe. Wala buñ lay jàppale it nañ yaakaar ne seen taalibe ngay doon. Wala buñ lay jàppale it danañ ci yaakaar ne buñ la jàppalee da nga bokk ci seen mbooloo. Waaye moom daf may jàppale rek ngir Mawlana Cheikhul Xayri. Gannaaw loolu nag ci ab jamono laa gis Cheikh wax ci moom ñaari kàddu. Ñaari kàddu yooyu moo tax ma xam ne mën naa ne dama gis Cheikh wax ci ne depuis ma gis Cheikh Nourou Sall toujours rek mu ngi ci siraatu mustaqim. Te ki ko wax lu mu wax rek loolu lañ bind ci lawil mahfuz. Mu ne depuis ma gis ma xam Cheikh Nourou Sall, depuis ma gis ko dafa mel ni Thierno Harouna Sow laa gis. Te Cheikh ku wax ci loolu rek loolu lañ bind ca kaw. Léegi nag kuñ ne yow daa iman yaa ngi siraatu mustaqim, kon soo defee lii du tumaranke. Kon ñu ngi ñaan Yàlla, loolu bokk na ci li tax ñu gën ko téye. Dégg nga, loolu bokk na ci tax tamit maanaam doxalinam ci ñun tumarankewul. Te képp kuñ gis ci hadara bi yaa ngi yëngatu tey ndaw dina la encouragé. Te loolu nekkul ñëpp ñoo am xol bi. Dégg nga, mu nekk xaadimu Cheikh boo xam ne liñ xam ci moom suñ ko doon wax maanaam fii ba bër set du jeex, ndax déggal nañ ko ay ndéggin yoo xam ne ndéggin yu rafet la. Moo tax nag comme dafa nekk nit ku ñeel Yàlla, xam nañ ne bu ñëwee ziyaare si ko, ziyaare si nañ Cheikh. Am na benn at Boubacar bi ñëwee dama leen bàyyi ngeen ñibbi, ma ànd ak moom dëkkam def fa ay fan. Kon ku ma fonk la. De toujours daf ma wax na ma yow bi may nekk xale na ma meloon loolu nga may fàttali. Dégg nga, kon daanaka moom dafay gis boppam ci ñun. Dégg nga, ñaar ñu bokk xawma teen xawma ñooy laxasoo ay goj. Kon ñu ngi koy ñaanal Yàlla ci njabootam, Yàlla barkeel leen. Bokk na ci ja may yi gën a rëy mooy li nga ne ci Yàlla say njaboot doonu la ci. Wajaalul waarisa minna, yal na Yàlla defal ko loolu ci njabootu zaahiram ak ci njabootu baatinam. Ñun daal ñu ngi leen di seedal ne li ñu yëg ci moom mooy mbëggeelu Cheikh bu dëggu. Li ñu yëg ci moom mooy xidma xaadimu Cheikh la, kuy liggéeyal Cheikh la, ci luñ xam ak ci luñ xamut, ci lu feeñ ak ci lu nëbbu. Moo tax sëriñ bi ñu ngi ñëwoon rek di feddali lañ daan def, at mu jot ñu def ko mu jig ñu. Ñu ngi ñaan Yàlla nga ñaanal Yàlla ñu mën di ko def toujours. Xam nañ ne toujours yaa ngi ñuy ñaanal ci sa xalwa ak sa jalwa, ci sa wéetaay ak ci lu dul sa wéetaay. Loolu ñu ngi koy gis te tamit ñu ngi koy reconnaître, te xam nañ ne tamit Cheikh nga uti si ñun. Ñu ngi ñaan Yàlla, yal na Yàlla saxal la, yal na Yàlla saxalal la, yal na Yàlla barkeel la, barkeel mbokki taalibe yëpp, barkeel xadara bi yëpp. Fépp foo bëgg mu yegg fa, yal na Yàlla yeggale ko fa. Yal na Yàlla ñu may ñun ñëpp mu rafet ci barke Yonent bi.
Ñenn ci jamaa bi ñu ngi nii, ñu jugee ziyaara Cheikh, ñu ne ñëw nañ ñëw ziyaara la, nga dénk ñu, ñaanal ñu Yàlla, su ko defee ñu yeewee ko incha Allah. Bismillah, alhamdulillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waaleykum salaam.
Am na fi nga tàmbale wax bi. Fi nga waxee ni am na ñu xam ne daan nañu fi ñëw. Am na ñu bees. Cheikh Ibrahim bu mu amee magnétophone, mu dem wax ko magam. Man am naa ñoo xam ne da nga koy dénk sa wax. Waxtu bu nekk boo ko laajee mu delloo la ko. Mag yi xool ko ne ko: Ibrahim.
Waaw, bismillah.
Yàlla na nga yàgg am lu tumaranke.
Amiin. Waaw, bismillah, jottali ko.
Yàlla na nga am lu tumaranke.
Mu ne.
Te encore mu sax ci yow. Alhamdulilah.
Mu ne alhamdulillah.
Ku bees.
Mu ne ku bees.
Ci sa jamaa.
Ci biir jamaa bi fii.
At mu nekk dina am.
Mu ne at bu nekk dana am, incha Allah, amiin ya rabbi.
Amiin.
Lu ko waral?
Nee na loolu nag li ko waral.
Dangay daw ci ndigal.
Nee na Cheikh Ousmane Mbow dafay dox ci ndigal.
Seydina Umar.
Nee na Seydina Omar.
Bu ñu defee, bu ñu tourné ci kaaba gi.
Nee na bu muy tourné ci kaaba gi.
Dafa xool kaaba gi ba pare.
Nee na dafa xool kaaba gi ba pare.
Mu billaahi xeer bu ñuul kukk nga.
Mu ne ko billaahi xeer bu ñuul kukk nga.
Amoo benn njëriñ.
Amoo benn njëriñ.
Mais gis naa gën ci mbindeef bi.
Waaye gis naa gën ci mbindeef bi.
Mu ngi def li may def.
Mu ngi def lii may def nii, mooy wër ci kaaba gi.
Mooy kaaba gi.
Mooy wër ci kaaba gi.
Man ki ma bëgg rek.
Nee na moom mii ku mu bëgg.
Dangaa bëgg Cheikhul Xayri.
Mooy da ngaa bëgg Cheikhul Xayri.
Mbëggeel bu amul jëf nag.
Nee na mbëggeel bu amul jëf nag.
Mooy sëy bu amul doom.
Mooy sëy bu amul doom.
Boo bëggee Cheikh.
Nee na boo bëggee Cheikh.
Bëggoo Cheikh Ibrahim.
Rek bëgg nga Cheikh Ibrahim.
Boo bëggee Cheikh.
Nee na boo bëggee Cheikh.
Te bëggoo Cheikh Ibrahim.
Te bëggoo Cheikh Ibrahim.
Da ngay fen, bëggoo Cheikh.
Nee na waxoo dëgg, bëggoo Cheikh.
Ci loolu.
Nee na ci loolu.
Mbëggeel bu doon ci àddina.
Nee na mbëggeel bu mu doon ci àddina.
Bii mbëggeel moo gën.
Nee na mbëggeel bii moo gën.
Nga bëgg nga xam ne.
Nee na nga bëgg koo xam ne.
Boo ko bëggee Yàlla bëgg na ko.
Boo ko bëggee Yàlla bëgg na ko.
Boo ko bëggul Yàlla bëgg na ko.
Boo ko bëggul tamit Yàlla bëgg na ko.
Donc sa mbëggeel bi.
Kon nag sa mbëggeel bi.
Yow rek lay jëriñ.
Yow rek lay jëriñ de.
Man di li ma gën a naw ci Cheikh.
Nee na moom lim gën a naw ci Cheikh.
Mbëggeelam ci Cheikh Ibrahima.
Mooy mbëggeelam ci Mawlana Cheikh Ibrahima Niass.
Mbëggeel boobu nag.
Nee na te mbëggeel boobu nag.
Xam naa ne mënuma bëgg Cheikh Ibrahima.
Nee na xam na ne moom mënul yegg ci mbëggeel boobu ci Cheikh Ibrahima.
Li ma yore ci nu tuddati maala ni may mën a tànkee ndox.
Nee na mënu faa yegg comme nu mu mën a tànk sax si ndox.
Dafa tuuti.
Nee na dafa tuuti.
Gis nga dafa tuuti.
Pot, sama pot dafa tuuti.
Nee na potam dafa tuuti.
Gis naa ko yore pot bu rëy.
Nee na waaye gis na nag ko yor pot bu rëy.
Ma topp ko.
Nee na loolu tax mu topp ko.
Parce que pot bi mu ngi yóbbu lu bari, mu ngi yóbbu lu bari.
Parce que pot boobu moom mën na yóbbu lu bari.
Man, moom Ousmane.
Nee na moom mii sa Ousmane.
Ñaari moom ma booleek moom.
Nee na ñaar moo ko booleeg moom.
Suma turandoo papa la.
Nee na turandooru waajuram bu góor la.
Te xale la.
Nee na te it xale la.
Bu ma tolloog moom.
Nee na bu tollee woon ak moom.
Bëggoon naa def lu mu daan def.
Nee na
Bu mu tollee ni sama at yi.
Nee na bu mu tollee ni moom bëggoon na def comme moom ni muy def.
Aw ma woon xam-xam booba.
Nee na waaye boobu xam-xamam bi mateewu ko woon.
Aw ma woon kattanam.
Nee na waaye kattan bi it mateewu ko woon.
Aw ma woon am-am.
Nee na waaye am-am bi it mateewu ko woon.
Man suma nammeel la woon. Suma nammeel la woon.
Nee na waaye loolu nammeelam la woon.
Ba ma gisee ku koy def rek.
Nee na waaye bu gisee nag ku ko utu ci loolu.
Et surtout ku koy defal Mawlana Cheikh Xayri.
Nee na Surtout nag koo xam ne daf koy defal Mawlana Cheikhul Xayri.
Kooku dama ko mën a, dama koy bëgg rek.
Nee na kooku kon daf koy bëgg rek.
Maa ngi koy ñaanal Yàlla.
Nee na mu ngi koy ñaanal Yàlla bu baax.
Mu bañ a faxastalu.
Yàlla bu mu mës a faxasalu.
Parce que seytaan.
Nee na parce que seytaane.
Fu mu lay fiiree.
Fi mu lay fiiree.
Fi nga gën a bëgg rek.
Mooy fi nga gën a bëgg.
Koo gis nit Yàlla mu réer rek.
Nee na nit Yàlla boo gis mu réer rek.
Mbëggeelam moo ko réeral lu ci gën a bare.
Nee na mbëggeelam moo ko réeral.
Xanaa ñaanal ñu réer Yàlla leen gindi ci yoon yi.
Nee na ñu ngi ñaanal ñi réer nag Yàlla gindi leen tegaat leen ci siraatal mustaqim.
Yow mi taxaw maqaama bi nga taxaw.
Nee na ba ñu mën a taxaw maqaama bii mu taxawee.
Yow mi taxaw sa maqaama bi nga taxaw. Yow mi moom mi taxaw maqaama bi mu taxaw.
Nee na moom mii taxawee maqaama bii mu taxawee.
Te Yàlla xiir ko ci.
Te Yàlla it xiir ko ci.
Maanaam Cheikhul Xayri ñaanal ko ci.
Nee na Mawlana Cheikhul Xayri ñaanal ko ci.
Ñu yokk suñu ñaan ci biir, yàlla na ko Yàlla saxal.
Nee na moom it mu ngi yokk ñaanam ci loolu, yàlla na ko ci Yàlla saxal.
Mu gën a góorgóorlu nag.
Nee na mu gën a góorgóorlu nag.
Gën a muñ.
Gën a muñ.
Gën a moytu.
Gën a moytu.
Parce que lu koy yoot dafa bare.
Bismillahi may bàkk samsu zaati feeñ na si ñun, xaw nañ dee si xaalu jas bu xayri moo di xaw nañ dee ci xaalu jas bu xayri moo di.